Bàyyil ba vendredi, dafa am luy xew jeudi.
Ah bon?
Bàyyi ko, waaw, bàyyil ba jeudi. Bu jeudi jàllee léegi ca vendredi ba la coow la, ca àjjuma ja la ku jom ak sa bopp.
Say frère.
Waaw, mercredi lay bind Babacar ne ko comme que waaye jeudi lii mooy vendredi bu mu wax ci rajo bi, rajo bii de bii. Léegi bañee ñu bëgg a bàyyi rajo bi de, Macky dina bàyyi télé bi ak rajo bi mu jël moom ko. Léegi Seex.
Waa Alaaji.
Tey ci fajar gi, Alaaji.
Waaw.
Laa fekk ci buntu rajo bi ab tës woo xam ni même bu dee dafa concerné xale bu am 5 at.
Waaw.
Kooku day màggi, kooku day màggi. Kon avenir am problème.
Dëgg la.
Bàyyi ma fi dikk su ma juumulee ànd ak seexam. Ñu ñëw indi xale bi. Xale bi nag simeer dañ ko doon xarafal, dugal ko néegu góor. Nee nañ nag kooku nag da koy def ca koñ ba, yow seex, kooku loolu mooy liggéeyam. Ba ñu indee jël gone gi teg ko ci kaw taabal ji. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nee na mu génnee bagage yi. Papa ji mooy wax de.
Bagaas yi.
Moom docteur bi génnee bagage yi muy jëfandikoo.
Waaw, pour faj ko.
Ciseau, pikiir yeeg.
Yi ñuy faj rek.
Dóor gone gi, da ko doon xarafal.
Waaw.
Génnee ñetti pikiir la njëkk a dóor gone gi.
Xarfal ak ñetti Ñett.
Anesthésie, waaw, anesthésie.
Ah Seex, defal ndànk rek de.
Si ñett bari na de.
Waaw, ñett bari na moom.
Ci gone ko am 5 at, dégg nga.
Waaw.
Ah, ñu ne déet ni waay.
Waaw.
Mu jëlub ciseau.
Waaw.
Nee na téye awrab gone gi. Ciseau bi.
Waaw.
Foog ne ciseau bi la koy daggee.
Waaw.
Mu ne ñul met laal lan set.
Oh.
Ah ah.
Téye nii cas dagg.
Uy.
Ba mu daggee nag.
Waaye bul bopp ba.
Lépp la yóbbu.
Oh.
Kooku moo ko tey. Kooku mbaa digaluñ ko ko.
Te bàyyi baa ngi taxaw.
Hôpital la. Ba baay bi itam mën naa seetaan de.
Mook deret ji ba mu ne lii nag il faut ma jéem a dem, moom docteur bi, il faut ma jéem a dem wut solution ci deret jii di tuuru nii, ndax lii mënul continuer nii daal, dafa mel ni daal dafa am jafe-jafe, dugg na fi nga Commencé paniquer, mu ñëw def ba sonn dara.
Baay bi seetaan. Baay bi seetaan na nag de.
Bàyyi ba nag ba frère ba seexam bi ñëwee ne ko tey ngaa xool comme que moom génn, xoolal lii mu dagg nii te mu teg ko fii.
Oh.
Ndax lii li mu war a dagg rek la. Ba mu ne nii ba ne ñul met ba kii ko.
Bës ko, waaw.
Bopp bi génn.
Bopp bi génn, laa xawla la xawta. Awaay ki lor na gore gi waay. Mbaa doon naag sagoom.
Oh.
4 heures du matin laa leen fekk fii tey.
Laa ilaha illallah.
Grave laa lay expliqué.
Kon boobu fi nekk nii avenir am dem na.
Waaye li ci gën a doy waar nag mooy ñoom ba mu ko yóbboo hôpital ak yooyu sax, médecin yi moom porté wul plainte, ndax mbirum dëkkandoo yooyu ñuy faral di wax fii.
Waaw.
Te dafa am ñoo xam ne dañ ne lii duñ ko seetaanee noonu.
Wallaay dëgg la.
Leneen la ci juru tamit, waa koñ ba tamit tongal ko, ndax rek waa ji yóbbu nañ ko ci yoon.
Ay
daal di koy singili encore, fàttali dal doom ci.
Ci Yàlla.
Koñ ba ca boobu.
Maslaa bi.
Maslaa bi.
Sénégal la.
Ñu déglu bàyyi.
Boo amee te am, boo xuloo ko am.
Yaa ci tooñ.
Dañu naan lay mbaa même bu la tooñee. Mbaa xam nga ki nga joteel kan la.
Waaw, ñàkk tooñ la. Ñàkk tooñ la.
Ndumbelaan la.
Ndumbelaan la.
Ndumbelaan la de, wallaay dëgg.
Néew fi doole tooñ la. C'est un délit.
Néew fi doole tooñ la. Ko amul da ngaa seetaan si. Maa daba de way na ko. Maslaa bi dafa doy ci réew mi.
Ah.
Ñu ko maa daba way na ko. Maslaa bi doy na.
Ñu déglu Papa Niang.
Waaw, nañ ko
Waaw.
Acca bisimilah.
Suñu doom Yàlla dafa dogal ñu doon ko yóbbu ci benn infirmier pour mu xarfal ko. Bu ko xarfalee ba pare, yéen giñ ci amoon mooy ñu yóbbu ko daara ja pour mu jàngi. Def na franco arabe 3 at ma di ko fay. Ma dem ba affaire bi xaw a diis, mën naa ko yóbbu Touba ci kër sëriñ bi. Ma waxtaan ci ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ma indil ma ko. Boo ko xarfalee pare indi ko. Ma yóbbu ko suñu dëkkandoo boo xam dafa ubbi cabine de santé. Bari na xale yu góor yu bari moo leen xarafal. Bi ma ko yóbbee waxtaan naa ak moom ba mu ne ma indi ko. Bi ma ko yóbbee ci kër gi, mu ne ma dugal ak moom ci biir, ma dugal moom ci biir cabine bi. Sama seex mi ngi taxaw, maa ngi taxaw, Ousseynou. Mu jël xale bi teg ko ci kaw table bi, indi ay matériel xaraf ko yëpp, docteur am yëpp teg. Noonu mu jël ciseau bi képp ci bagage xale bi, pikiir ko. Après tuuti mu jël, ma gis ko mu daaj benn lincette rek daal di dagg.
Lancette.
Lincette.
Lancette la ko daggee wala?
Lincette la ko daggee.
Daggee ko ciseau.
Déedéet, lincette la ko daggee.
Waaw.
Nekkate moom dagg na kanamu xale bi yëpp.
Dagg lépp.
Lépp la dagg.
Bàyyi fa dara. Man na xaw ma si dara, gis naa ko muy ñëw rek xale bi di sañe. Ma gis muy ñëw rek xale bi di sañe. Ba yàgg moom mu ne man mosuma am cas bu mel nii, xaar ma ñu uti lu ma arrêté sañe bi. Mu jóg di dem ci néegam. Sama seex bi ci biir bi nga xam moom laa bàyyi xale bi. Mu ne ma Assane, tee ngaa xool lii mu dagg ndax sañe bi metti na. Ma jël affaire bi mu dagg, ma bulli ko rek, bopp bi génn. Man ko rey na sama doom. Noonu mu ñëw, man ko Baye Ablaye, mu naa Baye Ablaye Diop, mu naa man ko gaañ nga xale bi de. Munoo lii de ndogalu Yàlla la, du sama tayeef, waaye nag yóbbu ko dina wér. Ma ni ko nag lii wérul. Ma génn, ma ni lii wérul, lii wérul, lii nag daa dafa wérul. Ma ni ko nag léegi man damay ñëw dem ci chef de quartier d'abord. Bi ma ñëwee dem ci chef de quartier bi, chef de quartier ma demal directement Dantec. Ma def directement hôpital ak affaire bi nga xam ne moom la dagg xaaj bi, yóbbu ko hôpital Dantec. Bi ma demee hôpital Dantec urologique, fa laa dem direct, ñu engagé xale bi, jël ko, photo ko, photo li dagg ci moom yëpp, ne ma dawal une heure de temps moo des ci xale bi, dama nga jënd ordonnance yi, ñoo ngi ko yóbbu bloc urgence. Fekk na waa urologique sax seen bloc dafa amoon problème, waaye beneen bloc la ñu àbb dem jël affaire bi. Ma jënd ordonnance yi, ñu ne nag dañ ko ci monter, tenter chance rek, mën na baax, mën na bañ a baax. Bi ñëwee ñu monter ko, indi ko, génne ko xale bi. Xale bi nag fi mu toll nii dem na ba Yàlla dogal na la ñu monté woon ci moom yàqu na, existé wul, existé tul, baaxatul. Léegi ci boppam waa ji deful benn démarche. Bi loolu amee na ma nañ dem sax. Ba loolu amee moo nee nañ ko docteur ne bu fekkoon dafa jóg rek ne la ay ca nañ dem hôpital ay mu assisté ko, mën na bañ a yàqu. Waaye li mu négligé affaire bi ne ma demal dina wér, man ma dem di utili ko kii solution ba ñëw Dantec, yéexaay bi moo tax affaire bi demee noonu. Ñu ne ma nag danañ ko dugalaat opération bloc, xool ba ñu xoolee mu yàqu, ñu dindi ko. Ñu woo ma ne dañ koy boucler ndax ñoom seen solution foofu la yem. Du benn famille yam fi mu toll nii dañ ma yaakaar ni sax man maa leen plainte, man plaintuma leen.
Plainte kan ki ko doon xarafal?
Déedéet, plaintuma leen de. Maanaam ki nga ñi nga xam ne ñoom ñooy médecins yi.
Waaw.
Ñoo gis gaañu gaañu bi metti te ànduma ak docteur bi war a assister loolu.
Léegi moom mi ko def, lu tax àndoog moom?
Moom dafa ñëwul, dafa ma dema toog sa kër, docteur bu yàq gaañ sa do pare dama toog sa kër dina wér. Loolu wóorul ci xale buy sañee.
Yow léegi yóbboo ko ci yoon, defoo ko dara?
Moom médecin yi ñoo dem boole kook yoon, ñoo clamé yoon, yoon ñëw ci hôpital bi, woo ma téléphone guddi.
Waaw.
Ne ma foo ne man leen ci hôpital bi, ñu ne ma danañ la fa fekk. Commandant bi brigade de recherche, commandant bi moo ñu yónni. Yaay papay xale bi? Ma ni ko waaw. Ma xam ne ma doo xam ne ñii réclamé nañ ko parce que médecin yi dañu gis leen naqari, ñu réclamé ko. Léegi nag moom si la ñëw entendre ma. Bi ma entendre beneen médecin de l'ordre bu fa nekk, ñu koy wax Fat Mbeng. Biñ ko entendre mooy mu xamal ne carrément lii rafetul, jaaduwul, ndax un professionnel warta def nii. Léegi nag ñoom topp nañ seen xam-xam ba xam fi mu toll nii xam-xam bi jeex na, lu dul boucler lañ ci mën. Man li ma amoon lépp def naa ko ci te nee nañ traitement fi mu toll nii mën na dem sax un an wala 2 ans, ndax xale bi kenn xamul ba xam fu muy mujj.
Léegi xale bi moom
àdduna am xale ba léegi wérul, raakool lay sawee.
Raakool lañ ko mujj defaral?
Raakool lañ ko mujj defar muy sawee.
Ah bon?
Waa ci boppam téye nañ ko.
Ci dagg dafa bari.
Liñ ci dagg kanam gi yëpp lañ dagg, bopp bi lañ dagg teg fële, lañ dagg teg fële ak lincette la ko daggee.
Mais moom xanaa bi mu koy def yow taxawoo?
Maa ngi taxaw, sama seex a ngi taxaw, waaye gannaaw moom mooy médecin bi.
Téye noonu xanaa téyewul woon cat li après dagg?
Déedéet, teewul cat li. Dafa kepp affaire bi ak ciseau, piqûre ko fu ne, mu piqûre fa ñetti yoon, dagaa di yëkkati affaire bi ba mu taxaw. La mu kepp, la mu yëkkati mu loolu la waroon dagg sax laa xalaatoon, waaye sa suuf ciseau ba la ne teppit lincette mu dagg. Man pour man xëy na moom gannaaw moom professionnel la, xëy na liggéeyam la rek, naa ko seetaan. Ba mu ñëwee ba affaire bi mu ñëw, affaire bi di sañe, muy ñëw, affaire di sañe, mu xool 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 xool, xam ne léegi métti na, mun a day wuti lu ko calmer. Ba muy dem la ma sama seex bi ne ma xoolal mbuñu ko bi, ma xool li mu dagg, affaire bi bulleeku.